Dal li nag jàmm jur jàngu gu njëkk moo ngi yootu régime Diomaye Faye ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Vox Populi moo ko bind ba noppi teg ci ni mbir mi moo ngi jógee ci wax ju Moustapha Sarré, porte-parole gouvernement bi, yëkkati démb ci émission Grand Jury bu RFM, ci bi muy wax ci déclaration de politique générale bu premier ministre bi Ousmane Sonko. La mu wax di bés bi waa Benno Bokk Yaakaar bëggee daaneel gouvernement Sonko bi, dinañ ko jëflante ak lu ëpp ci askan wi. Mu teg ci ni seen naataangoo député yi duñu juum mukk bay déposer ab motion de censure, te loolu bu amee it, président de la République bi di njiitum réew mi dina jël ay responsabilités. Waxam jooju mu wax moom Moustapha Sarré moo neexul Abdou Mbow, muy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. Nee na Moustapha Sarré ba muy wax wax ji da caa boole di leen menacé. Rax ci dolli mu ni motion de censure seen compétence la te lu ñu mën a def la. Moo tax mi artu ni na gouvernement bi respecté séparation des pouvoirs te ku nekk yam ci wàllam. Waxam jooju moo tax La Tribune ni Benno Bokk Yaakaar moo ngi menacé daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko bi. Les Échos yéenekaay ni ko lu ci mën a am daal, Abdoul Mbow recadré na porte-parole gouvernement bi. Njiital gouvernement bi di président Bassirou Diomaye Faye, nganam gawoon ca Gambie ak président Adama Barrow moom la Soleil national xëyee ba ni ñaari njiiti réew yi fas yéene nanoo gën a dëgëral accord yi ci ñaari réew yi ba noppi maintenir conseil présidentiel bilatéral bi. Docteur Bakary Samb, directeur régional bu Timbuktu Institut, moo ngi ñuy wax ni ñaari voyage yi Diomaye Faye amal ci Mauritanie ak ca Gambie choix bu logique la bu yenn maanaa la it ci wàllum diplomatie. Le Soleil wax nañu it dalal gu rëy gu nu ko fa dalal keroog ci samedi. Bés bi Le Jour ni ko li ma gis kay ci nganu keroog gi mooy Diomaye ak Barrow mburoog soow la ñu bëgg a nekk. Kàdduy Adama Barrow ci biir L'info yéenekaay ni def na 17 at réewum Gambie nekkoon ci ay jafe-jafe te Sénégal mosuñoo seetaan benn yoon. Loolu nag ñun waa Gambie duñu ko mës a fàtte. Xalifa bu tedd bi Serigne Babacar Sy Mansour, ay kàddu yu mu yëkkati démb ci ziara général bi moom la Réew mi Quotidien xëy ba ni les vérités crues de Serigne Babacar Sy Mansour. Wax na ci chômage bi, violence bi ak divorce gi di sëy yu gaaw a tas. Laas yéenekaay tuddee ko la fatwa de Serigne Babacar Sy Mansour. Sàkku na it ci njiiti ngir ñu gën a bàyyi xel ndaw ñi te wutal leen am xëy ngir mën a xeex mbëkk mi, moytu fitna te faral di waxtaan ngir moytu sëy yu gaaw a tas. Ci biir la Dakar waa Quotidien mu fay wax ak ndaw ñi am ci lu tollu 20 ba 26 at ni leen taq leen soxna baa ngeen sëyi bu ngeen bëggee génn ci ay foo, lu ko mooy na ngeen woor ba keroog ngeen di am soxna wala boroom kër doog a wore.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.